Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Wallaahi, yéen a mën a kàcc dëgg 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 dëgg, yéen a mën a kàcc. Ça devient une maladie en fait, ça devient grave. Te laaj nañ la ci commentaire yi, am na ku la laaj li ngay wax foo ko jëlee, nga identifier nit, nga ne foofu nga ko jëlee, genre jëloo sax le temps lire ba koy confirmer. Et j'ai dugg naa ci compte bi nga wax noonu, moom moo ko lii, moom tam def ay texte, nee na Cheikh moo ko wax. Yéen a mën a kàcc dëgg dëgg dëgg. Non mais c'est incroyable en fait. Chaque fois damay wax ci samay vidéo, ma ne wuute du noonu. Loolu ñiy wuute ci de bonne foi ñoo ko moom, parce que am na si ñoo xam ne wax dëgg Yàlla da ngay waxtaan ak ñoom ci suuf, da ngay waxtaan, da ngay xam ne lii dafa am fu ñu ko teg, seen connaissance, seen dégg-dégg foofu la yam, ñoom loolu lañ comprendre, ñu nangul leen ko. Mais quant à créer des choses di fenal nit, ça devient grave quand même. Mais dara dara duñu bettati, parce que kenn ku bokk ci yéen fan yële wax na Seyda Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Te dañoo ñëwoon bëgg a indi soxna si ay leeral ci wedde bi mu wedde ne Cheikh Tidiane moo wax ne benn peru salaatul fatiha day tolloog 6000 fois kaamil alquran. Weddi waat aussi ni salaatul fatiha waxu Yàlla la. Dinañ la indi référence yi, wax la fan la nekk, ci yan téere lañ ko bind, incha Allah. Mais avant loolu, dinañ la nasixa si nga gëstu jiwaat yow tarixa bi nga nekk mooy lan, parce que bu dee yow nee nga tu te réclames Tidiane, yow Tidiane nga, waroon nga xam ne lii Cheikh moo ko wax, mi ngi ci ay téereem. Mais ñun Sénégal dañuy ñëw rek di topp benn nit ñi comme ça. Juddu nañ fekk suñu yaay ak suñuy baay nekk ci tarixa, ñu nekk ci tarixa ba di ci kërti kërti, di ci kërti kërti ba dee fekk ñu si, te xamuñ ñun li ñuy topp nii mooy lan. Est-ce que li ñuy topp nii dëppoo na ak jàngale Yonent bi salaay salaam? Est-ce que dëppoo na ak sunnaam? Est-ce que li ñuy topp nii dëppoo na ak alxuraan? Ñun suñu yoon nekkul ci loolu yëpp. La ñu ñor mooy ci tarixa bi laa bokk, murid laa wala tijaan laa wala laayeen laa, point, foofu la yem. Xamuñu sax kii ñu nekk tarixa bii ñu nekk nii, kii nii lan la wax, kii nii lan la jàngale. Bu fekkoon xam nga charte yi nekk ci tarixa tijaan, di nga xam ni boo demee ci Jawaahirul Maani bi nga xamante ni mooy téere bi nga xamante ni tijaan yépp si moom la ñu tënku, te kii di Ali Harazim moo ko bind, nekk ndongo boo xamante ni ndongo cheikh la, dajale bépp wax boo xamante ni moom la Cheikh Tidiane wax, moom la dajale ci téere boobu ñu wax Jawaahirul Maani. Suñu demee ci page 23 bi, Cheikh nee na: "Une récitation du nom sublime secret d'Allah équivaut à 6000 salat al-Fatiha." Nee na boo waxee benn peru salat al-Fatiha, mi ngi tolloo kaamil alquran 6000 fois, équivalence la indi foofu. Kon maanaam boo jàngee benn peru salaatul fatiha moo gën nga jàng alquran benn yoon, gën ko ñaar yoon, gën ko 10 yoon, gën ko ba 6000 fois ñuy soog a tolloo. Benn wax boo xam ne Cheikh Tidiane moo ñu ko wax moo gën waxu Yàlla. Est-ce que yenu na maanaa benn wax bu ñu benn nit wax gën waxu Yàlla 6000 fois? Est-ce que loolu xel dina ko nangu? Waxuma la sax ñàkk dalil bi wax boobu, ñàkk dalil bi mu ñàkk, ñàkk bi wax boobu ñàkk cëslaay ci diine, mais xel sax nanguwul waxu nit di gën waxu Yàlla. Cheikh nee na salaatul fatiha bi muy wàcc, 70 000 anges ñoo ko accompagné. Le Cheikh nous a informé de l'accompagnement permanent dans son zikr de 70 000 anges. Ni waat yonent bi salaay salaam moo ko jox salaatu bi yaqizatan laa manaama, moo jàkkaarloog moom jox ko ko ci loo xamante ni nekkul ay gént. Dafa yonent bi salaay salaam dafa jàkkaarloog moom jox ko salaatul fatiha. Te wax boobu di weddi aaya alquran bi borom bi di wax ni: "Wa min waraihim barzakhun ila yawmi yubasun." Yoo demee surat 23 verset 100, borom bi mi ñuy wax foofu ni ñi dee dootuñu dellu si. Cheikh moom nee na yonent bi salaay salaam moo dellu si jox ko salaatul fatiha. Kon yonent bi salaay salaam dencoon na loo xamante ne lii salaatu bi ak ngëneel yi ci nekk yëpp, yonent bi nekkoon ak ay saxaabaam, nëbbu leen ko, xañ leen ko, toog ba ay jamono daal di koy indil Cheikh Tidiane. Kon weddi nga ne tey jii yonent bi salaay salaam matalul li ko Yàlla yónni woon, parce que am na loo xamante ne Cheikh Tidiane la ko dencaloon, soog ko koo indil. Saxaaba yi dund nañ ba dee, jaamu Yàlla ba dugg àjjana, radiyallahu anhu, te xamuñu woo salaatu bii nii. Kon wax bii nii amul dalil, amul delluwaay ci diine.
Cheikh di wax ne salaatul fatiha waxu Yàlla la, Yàlla moo ko wàccee ci ay feuille de lumière, 70 000 anges accompagné ko. Kon nit ki tarixa bii nga topp, lii nga xamante ni moom nga gëm, nga ni man ci tarixa bii laa nekk, da nga war a gëstu xam kii nii avant ma kaa topp li muy jàngale, est-ce que li Yonent bi salaay salaam jàngale la? Est-ce que ay jàngaleem day dëppoo ak alxuraan ak sunna? Est-ce que ay jàngaleem day dëppoo ak waxu Yàlla ak Yonent bi salaay salaam? Parce que Yàlla kenn la ñu toppaloo, muy Muhammad salaay salaam. Moom kese la Yàlla garanti ni moom lu mu du waxee bànneexu bakkanam, lu mu wax boromam moo ko yónni. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kon kooku lan moo tax ñu ko fii bàyyi di topp ay waxu keneen koo xamante ni ay waxam amul benn dalil, ay wax yi daanu ci sareet la? Ndax wax bu mel nii nit soo ko waxee ci bànneexu bakkanam kese la ko mën a teg. Boo nee sama wax moo gën waxu Yàlla 6000 fois, ci sa bànneexu bakkan rek nga ko mën a teg, ndax du wax bu am dalil, du wax bu am delluwaay. Te Yàlla ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni kii soo leen ko toppee doo leen ko réer, wa in tutii'uuhu tahtadu. Cheikh nag ñëw ni ñu moom waxam moo gën waxu Yàlla, moo gën alquranu karim. Léegi nag yow, je t'invite à faire des recherches. Léegi xam-xam jafeetul. Tey jii nii su fekkee mënoo lire arabe traduire sax, soo demee Google tapé Jawaahirul Maani traduction française bi, nga am traduction française bi, nga xam ne lii Cheikh moo ko wax, page 23, li ma la wax nii yëpp soo demee di nga ko fa fekk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Cheikh dem na ba wax ni moom ku ko jox pépp dugub mu lekk sax, boo deewee aljana nga jëm. Kon kii ngeen topp nii, ni moom ngeen yaakaar ci seen diine, ni nit ko baax la woon, ni jaamu Yàlla la woon, dem leen ngeen xoolaat, gëstu jiwaat ay waxam, incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñu ngi leen ziar baax, di leen nuyu. Alhamdulilah. Waa vidéo bi de, ndaw si ku am ñeewante laa ci moom. Jàpp naa ne ku bëgg lu baax a baax la, ku bëgg lu baax lool la. Koo gis rek xam ne kuy wër mbaax la, kuy xeñtu mbaax la. Waaye nag lii li tax mu koy weddi, ndaxte am na mbir yoo xam ne maanaam fitra nangu ko, te ñu ëpp ci ñoom ñu ngi ak seen fitra. Moo tax ñu bëri ñu ngi kurti kurti ci mbir yi di ci yëngatu, waaye li mbir yi ëmbul ñoom xamuñu ko. Dañoo jàpp ne rek ak mbaax la ak nangam ak nangam, yaa ngi dégg yi ci des noonu la. Waaye li nekk yeneen yi nga xam ne moo nekk ci mbir yi dëgg-dëgg, yooyu boo leen ko waxee dañ koy weddi ba tëdd ca naaj wa. Fan yii rek am na ku ma ci doon waxal, koo xam ne sax moom nee nañ ab muqaddam la. Ba ma demee di ci waxtaan ak moom, ma wax ko mbir yi, mu ne ma loolu amut. Ma ne ko ah, man de maa ko liiral sam bopp. Mu daal di koy weddi. Ah, ma ne ko kon nag mu ngi noonu. Lii nii daanaka ñi ëpp, même suufi mii di wax sax, lu ci bëri xamu ko. Lu bëri lu mu faraatu fii sax, fii la ko waa Daaru Sunna la ko war a gën a may, rawatina Cheikh Moussa, ndax chaque jour mu jàngal ko dara ci tariqa bi wala ci tasawuf. Te ba léegi nii noonu la réeree la ci ëpp nag, ndaxte jàngul téere yi, xamul lan moo nekk ci téere yi, du liir kat, daara la yor di jàngale. Moo tax lu bëri bëri réer na ko, faraatu na nag tuuti moo waaw. Kon war naa gërëm Daaru Sunna, waaye rawatina Cheikh Moussa Cissé hafizahullah. Kon ndaw si li ko dal mooy li dal ñëpp rek. Moo tax mbir yi daanaka boo demee ba mbir yi leer ci sa bopp ni lii lu sax la ci téere yi, ñaareel ñu bëri ci ñun moo ñu dal bañ commencé wan ginnaaw mbir yi, ci lañ génnee ba set. Ñeneen tim loolu moo leen dal, mais dañoo xamul li mbir yi ëmb dëgg-dëgg. Dañuy bëgg mbaax, mais li nekk ci mbir yi ñoom xamuñu ko, liiruñ. Te yooyu daanaka boo jàngul kenn du la ko wax, boo jàngul kenn du la ko wax. Loolu moo ko dal, lii moo dal ñëpp nag daanaka. Waaw, yal na Yàlla gindi ko. Xam naa ku mel ni moom li baaxoon mooy jël numéro am dugal ko ci groupe boo xam ne dañ fay waxtaan ak moom, leeral ko mbir yi, li muy weddi nga indil ko texte yi, bu boobaa ba xam nan la ciy def. Amaat na bu boobaa mën naa gindee.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal ñu dëgër ak sax ci dëgg, te gindi képp ku réer. Waaw, Abu Zahra, lii de day tolloog lii boroom xam-xam yi di wax rek, mooy bidaakat lépp lum la won rek nëbb na la lu ko gën a garaaw foofu, lu ko gën a ñaaw, lu ko gën a bon. Kon ñoom dañoo ne ci mbir mi, gaa yi di leen feeñalal yenn ba pare nëbb leen musiba yu gën a garaaw yoo xam ni boo leen ko waxee sax ñu jàpp ne yow yaa leen sosal, fekk loolu mooy seen base yoon wi te xamuñ ko. Kon ndaw si moom wax dëgg Yàlla daa war a dem gëstu jiwaat ngir xam li ci biir yoonam wi. Waaw, bu fekkee loolu doy na ko mu continuer, bu fekkee doyu ko nag mu xam ni loolu moom dafa wuuteeg li Yàlla bëgg te dëgg rek moo ko yitteel. Ah, su boobaa mu bàyyi ko te dem toppi dëgg. Ay di weddi ñoo xam ne moom dañoo jottali sa waxu sëriñ kese, tegal la texte yoo xam ne mooy sa base tarixa. Loolu moom boo ko weddee day mel ni fi nga bokk nga weddi. Waaye nag nii rek la mën a dem. Dañ leen di won lenn, nëbb leen li nga xam ni xëy na buñ leen ko wonee jàpp nañ ni mën na Indi leneen loo xam ni gaa yi mën nañ cee féttéerloo. Waaye xanaa nitu tarixa moom jarta weddil dara, lépp lum la woon rek nëbb na la lu ko gën a bon fuuf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li may njëkk wax rek mooy soxna su tedd su màgg si di wax, yal na Yàlla baril kemam, mooy soxna si nekk ci kii bi nii, ci vidéo bi nii. Yal na Yàlla baril kemam. Waaw, bu ko defee ajana bari bari ay candidat, bari ay client. Maanaam li may njëkk wax mooy nekkul lu yéeme nit nekk ci mbir ba pare ñàkk cee am yenn niveau yi ci xam-xam. Maanaam soxna si nekk ci tariixa bi te amul niveau xam-xam ci tariixa bi, loolu laa xarwa fii. Dëgg la nag, mbir moo mënti nekk, noo ci gën a amee xam-xam mu gën a baax. Ci diine islam nekkul obligation ci jullit bi mu mokkal alquran, bu ci mokkale ay saar sax du ko tee nekk jullit. Kazalika fiq noonu, tafsir noonu, laneen noonu, laneen noonu. Kon loolu lay njëkk wax. Kon soxna si bu fekkee ne moom lii ñu indil ko lu ne gulet la ci moom, loolu même bu ko weddi woon ne du dëgg, même bu ko weddi woon ne du dëgg, maanaam loolu du tee li nekk dëgg nekk dëgg. Ndax alquran wàcc na am ñu weddi ko, ni weddi ne du dëgg, weddi guñ ko weddi taxul mu nekk dëgg, te teewul mu nekk dëgg. Kon loolu lay njëkk wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Amaa nag
Daara Sunna, ñu ngi di nuyu di leen ziara, yéen a ngi am jàmm bu baax, alhamdulilah. Vidéo bi de dégg la ma mu jeex sax, jot naa comprendre ni am na benn seer buy tontu mbokk mi. Ala kulli xaal mbokk mi man damay gis ay vidéo am léeg-léeg ci TikTok bi, mais wallahi damay am ci moom ñeewante trop trop trop, parce que damay xam ne ku bëgg lu baax la, mais mal asaf ndeysaan dafa xamul, dafa xamul te yoon bi mu nekk xamu ci dara it, xamu ci lu bari. Parce que lu bari dañ ko yóbbee tamit, dañuy juddu fekk seeni baay ak seeni maam nekk ci benn mbir rek, ñoom tamit ñu nekk ci, au lieu ñu gëstu mbir mi ba xam lii wér na wala wérul, ñu nekk si di ci rey seen bopp, fekk alors que ay toj-toj kese la. Wallahi damay am ci moom ñeewante trop. Yal na Yàlla borom subhanahu wa taala gindi ko ba mu génn si yoon bi.
Déedéet, encouragé wu ma ko ci ñàkk xamam de, dama koy encouragé ci bëgg gi mu bëgg Cheikh Ahmad Tidiane, nekk ci tariix bi, osé génn publiquement wane fierté ci nekk gi mu nekk ci tariix bi. Loolu lay ñaan Yàlla mu baril kemam. Waaw, balaa ngay weddi nit ki da ngay xam lan la jublu ci. Waaw, li nga wax di dëgg la. Nit ki am na loo xamante ni moom obligation la ci yow nga xam ko ci sa diine. Lu su mel ne alquran, loo gàtti gàtti aliwa war nga ci mokkal dara. Waaw, wàllu fiq, loo gàtti gàtti aliwa war ngaa xam ci fiq dara. Am na ci yoo xamante ni sax ñàkk koy xam mënul nekk. Am na loo xam ne loo gàtti gàtti aliwa war nga ko xam. Kasaalika ci tariqa bi tamit noonu la. Tariqa bi nag ndaw si li muy wax nii wàllu ngëneelu salaatul fatiha, ngëneelu jawaar maan, ñàkk koy xam du ak ngaañ ci tariqa bi ba nga xam ne dinaan tijaan bu xamul loolu nekkul ab tijaan. Déedéet, lii obligation ci tijaan bi mooy mu xam wérde wi, wasifa bi, nan ak naka lañ koy defee, nan la ñuy jëlee wérde, charte yan ak yan ñoo lay génne ci tariqa bi ak ñoo lay dugal ci tariqa bi. Waaye kantaa nag salaatul fatih ngëneel sàngam, jawaari maani ngëneel sàngam, salaatul fatih fii la joyee ko, jawaari maani ci loolu xam ko baax na, waaye ñàkk koy xam teew te nekkub tijaan. Kon ndaw si lii muy wax, lii muy waxtaane nii, umpale gum ko umpale, loolu taxul mu ñàkk nekk ab tijaan piir. Waaw, loolu kese la. Yéen da ngeen di bëgg maanaam góor Yàlla yi may yi nga xamante ni Yàlla jagleel na la ko wala yonent jagleel na leen ko, ngeen koy atte ci xel. Du ngeen ko bëgg atte ci kii de, ci xel ngeen koy bëgg atte, parce que xam ngeen ne majorité doomu aadama yi ay awaamu naas, ñoom ñëpp ay juhalaa lañ. Léegi ci seen ñàkk xam moom tax, moo tax da ngeen bëgg di leen delloo ci si xel. Looloo tax ñuy weddi nitu Yàlla yi ak mag ñi seeni wax, Looloo tax ñu leen di weddi. Te pourtant loolu bu ngeen leen ci viré woon, moo tax bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, dañ naan sami'na wa ata'na. Ndax am na yoo xamante ni doo bëgg nit di ci dugal mbiru xel. Léeg-léeg alquran wax la dara wala hadis wax la dara loo xam ne ku ciy dugal xel da nga naan ko lii na génnee ci sa mbirum xalaat, ndax bu yàggee nga weddi. Waaw, lépp loo xam ne ay xayb la, loo xamante ne xayb la, dañ la ko wax rek, li ci gën a bëri du ñuy bëgg nga di ko àtte ci sa xel, ndax boo ko àtte sa xel, sa xel mën na ko rejeter. Mbiru bàmmeel lay xew ci biir bàmmeel bari na loo xamante ni boo ko doon àtte sa xel, sa xel mën na ko weddi. Mbiru yowmal xiyaam bari na loo xam ne boo ko àtte sa xel, sa xel mën na ko weddi. Bari na loo xam ne yonent bi wax nañu ko, soo ko àtte sa xel, sa xel mën na ko sikki sàkk wala mu weddi ko. Lu tax nag boroom xam-xam bi wax ne lépp luy mu'jiza ab yonent karaama la ci ab wali yi. Léegi nag wali yi karaama yooyu nag moom ngeen di bañ, moo tax nanguwu leen ñu àtte ko ci sharia, waaye da ngeen koy àtte ci wàllu xel ngeen di dawali. Ndax xam ngeen ne ngëneel yi sax ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane boo ko àttee ci sharia dafay sax, parce que fa ko Yàlla leeralee mooy wàllu ngëneel ci loxoom la nekk, mooy xool ku ko neex ak fu ko neex ak nu mu ko neexee mu joxee ko ko point. Foofu àtte bi foofu rek la saxee ci sharia mu jeex. Mais da ngeen fi nekk naan ay cheikh dund na te yonent bi génn àdduna junne at ak nangam, naka lay mën a génne ci bàmmeelam, naka la xel di mën a nangoo mu jógee ko Medina ñëw fekk ko nangam.
Dafa am loo xam ne benn borom da ko waxoon mu wax Ji am solo. Nee na tarixa Cheikh Ahmad Tidiane li ci am ci ay xeetu ngëneel yëpp ñu baree bari di ko critique. Dafa am loo xamante ni mooy fondement bi, bu xasee ba fondé wu rek laneen lu ñëwati dafay sax, waaye loolu su màbbee lu ñëwati day màbb. Ñu ne ko waaw loolu lan la? Mu ne gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu dul nelaw. Léegi loolu nag dafa sax am ay bànqaas, am ay reen yu dëgër yu ko dëgëral ci shariatul islam. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam est-ce que mënees na ko gis ci lu dul nelaw? Ñu ne waaw, ay texte koy dëgëral yoo xamante ni téere yi gën a wér ci téere yi ñu dellu ñoo ko saxal, muy Buxaari, muy Muslim, muy yeneen i téere, ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënees na ko gis ci lu dul nelaw. Ginnaaw boo ko gisee ci nelaw, ubbil na la buntu nga gis ko ci lu dul nelaw. Boroom xam-xam yi jóg, weerante ba jóg, ñii naan ci dundam laak, ñii naan yowmal xiyaam, mais yooyu yëpp dara taxawu ci. Amul dara luy weddi ne maanaam ginnaaw bu mu génnee àdduna ca la bokk. Ndax boo delloo ci texte yi mu wax, texte yi ku dégg arab dina xam ne article yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo ci biir wax ji dafay tegtale ne ku ko gént gis ko di nga ko gis ci lu dul nelaw. Loolu tënkul ci dundam, dafay tënku tànk àddunaan fi. Mën na sax nekk loo xamante ni dafay continuer ba yowmal xiyaam mu continuer di am, ndax amul dara lu koy tere. Léegi nag loolu moo sax mu des nag, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko gis ci gént wala nga gis ko ci lu dul gént, ndax gis ko ci gént ak gis ko ci lu dul gént yow dafa sax, est-ce que mën na laa jox ay xeetu jaamu Yàlla? Ñu ne waaw, mën na laa jox jaamu Yàlla goo xamante ni gum fi bàyyi woon la, nga xamante ni teg si tiis la, nam ko doon defee noonu la la ko fàttalee, nga xam ne dafa am lu tax mu fàttali la ko, danga koo sàgganee woon, danga koo nangamoon. Waaye mën na laa jox loo xam ne jaamu Yàlla gu ñu xam loon gu dëppook sharia, nga xam ne lam fi bàyyi woon boo ko dëppalee dafay dëppook moom, waaye nag mu jox la ko ci façon boo xamante ni bokkut ak bu ñu xamoon. Loolu mu nekk ak jagle ci yow. Maanaam masalan mu jox la jaamu Yàlla goo xam ne dala saa jox ab heure, jox la ci ab lim, waaw, dëla la ci ay ngëneel, comme ni mu ko yàgg defee ci ay góor Yàlla yu bari ñu jiitu cheikh, ñu jamonante cheikh, ñu ñëw ginnaaw cheikh. Nga xam ne Ibnu Taymiya, Ahmad ibn Hanbal moom sax moom daa doon waxoon li gën a garaaw, moom nee na moom jot na ak jaamu Yàlla goo xam ci Yàlla la ko jëlee directement, ginnaaw bu mu géntee gis ko lu mat 100 yoon. Léegi nag boroom xam-xam yooyu di ay nitu Yàlla wax loolu mel ni lu cheikh wax, loolu ñooñu est-ce que biñ leen jarboo ndax xamee nañ leen fenn wala naafiq wala jaxase wala tappale wala nangam? Tontu ba mooy déedéet. Kon loolu nag dafay gën a dëgër par rapport ak koo xamante ni moom dafa am lu mu fi bëgg jëlee rek ne mukk du fi amee.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñu ngi nuyu leen ziare. Ngale sos si diine, sos si diine moo nekk lu dangereux, sos si diine moo nekk lu dangereux wallahi. Da nga dugg si bidda, gis nga xam na ngeen ne bidda moom daanaka gaalu dof la, kenn du xam fu muy teer, kenn mënatu ko contrôler. Waaw, day dem rek, lu waay for rek sànni si. Waaw, day di ñambaas rek. Waaw, bidda moom, sos si diine, bidda la lay jëmale. Bidda moom gaalu dof la, kenn du xam fu muy teer, day dem rek, day taral rek, kenn mënatu ko arrêté. Waaw, ñii di def lii, ñii di def lale, ñii di wax lale daal. Waaw, ñaan Yàlla daal vraiment ñii waa ahlu bidda, ñi wootu di leen waa ahlu bidda rek, ahlu bidda, ñaan Yàlla gindi leen, ñaan Yàlla gindi leen. Parce que biddaa moom boo si nekkee da ngay jàpp, da ngay gëm ne li nga ne mooy dëgg, te fekk yow daanaka si ak benn lëndëm bu rëy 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 si nga ne. Waaw, du diine, kenn xamul lan la daal vraiment. Sofiyanke yi sonal nañu, sonal nañu, sonal nañu Sénégal aussi, sonal nañu Sénégal vraiment. Moo ñu tar, ñoo ñu tardeel de, ñoo ñu tardeel de, ñoo ñu tardeel. Waaw, biddaa, sunna si kaw, biddaa si suuf, sunna si kaw, biddaa si suuf, sunna si kaw, biddaa si suuf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.